Dikkati naa Ramadan Karim, kooru jàmm. Fi mu ne lool ngay dégg ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension ah jullit yeeg chrétien ni fi mu toll nii ñi ngi ci koor, waaye koor goo xam ni mar day taali ñaari loxo ci bopp. Yéen kaayib des média bi naan man fi mu ne ku ne ngay tëj tëñi di tuñ tuñi nag, xool loo jox sa njaboot ci koor gi, muy chrétien ya muy jullit ya. Waaye fi mu ne crise bi laal na leen rek, crise économique bi nga xam ni moo am ci réewum Sénégal laal na leen a laal ba maar day taali. Xiif lekk moom doom bu góor la ci réew mi, luxe la boo xam ne doy na waara. Tribune yéen kaay xëy di ma ko xamal naan maan fi mu ne famille sénégalaise yi duñ ñàkk kay moo tax koor gi ci jullit yeeg ci chrétien yi woorandoo, waaye mitti na rek. Góorgóorlu fi mu toll nii daal dina dund loo xam ne tension mooy sori yoog saxatul daaray ni kay, te ñoom ñépp nag ànd xam le ni miti miti na. Ma nga naan man bu dul koor gi sax neel sarax ci campagne arachidière bi. Fi mu ne régime ba nag ña ngi ko tëñ-tëñee daal di ko joxoñ baaraamuk tuuma naan koon mënoo da nga tële ay quantité yoo xam ne deesu ko mën a natt ndax bari lépp nag di gerte kenn mënu koo jaay. Ña ngi ko jël nag def ko xont di ko jox juri ci boppam ñu koy dundee. Producteur rek xam le ni am nay manifester yoo xam ne dinañ ko amal de. Benn bi moom ci kanamu Assemblée nationale mënta ñàkk, beneen bi ci kanamu primature mënta ñàkk, beneen bi ci kanamu palais de la République mënta ñàkk. Bassirou Ba naan état bee ñaabar ñaabari woon de wax nu ay mesure yooyee phrase daal di xidéem. Ñun ñi ci terrain bi daal gisunu, yëndu nanu yër ba sonn gisunu. Président bu aar sunu moo mel naan tension soo moytuwul mani la xiif dina tàmbalee ñoŋal gaay yi nga xam ne ñoo ne ci kaw gi. Nan ci wax lu ko mooy làmbaay mën na ñaawaa tout moment. Libération yéene kaay mel ni ku naan man ban réew la ñu nekk fi mu ne. Sama laaj moom moo di ban Sénégal la ñu nekk. Réew mi jaxasoo na, lëj na ba mel ni booñ rek. Lu ne mani la ci temps yaa ngi koy dégg ci réewum Sénégal. Tribune naan kon ma libé balaa ngay dem may ma ma cof ci sànni ci sama grain de sel, xamal la ni loo ni réew mi toj na rek. Mani la su ma si cofee lii nga war a xam ne xam naa diggante viol, pédophilie, détournement de mineur ak i menace de mort yoo xam ni doy na waar. Yéen kaay des média bi naan maan lu rëy de lu mel ni ab film ca Tiwaawoon pël la amee. Waa ji daal ndekete ab ngandab violeur la, teg ci xamadi ba maar day taali, teg nañ ko loxo. Libération naan kon réew mi toj ca Kande Fodé Bayo ca kawoon. Ab xale bu jigéen boo xam ne 5 at la am, xaaja guddi lañ ko fekk ci benn bâtiment. Moom xale ba dañu koo faat ba pare tàqali bopp beeg baat bi maar day taali. Waay yéen kaay bi naan maan liyaama bopp baa nga tegee nële, yaramu xale ba la ca des tegee nële, te la ca des su ma la ko waxee ma ne loxo dar gémmiñ à tout moment. L'Observateur naan ma ne saraax ci géem bi, ma ne ko ay ca, mu ne ma ma salar ñu ko, ma ne ko ay ca rek yow doy na waar rek ba pare. Ma nga naan maan ca quartier Kanda ca kawoon la barbari boo xam ne lépp ci njaboot la am, ma ne la génn ci. Xale baa nga tëddoon ca peggu ndeyam, ñu roccee ko ndànk ca peggu ndeyam googee, yóbbu ci bâtiment goo xam ne dañu ko abandonné, wiyole xale bi ba nuppi daal di koy faat. Yéen kaay baa nga naan man premier élément yu enquête yi nijaay ci xale bu jigéen bi la teg loxo. Waa ji sàllaam 30 ci ya ña nga njortu ne boo moytul.